Bi Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Xaj Babacar, delloo naa la nuyu ak ziyaara.
Jërëjëf Oustaz, ay wa ci yóbbalu bés bi.
Waaw Xaj Babacar, yóbbel bi tey jii dafay ñëw rek ci nit su yeewoo suba bëgg léemu ci bëccëgam. Xam nga am na ñaan yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal nanu ko. Mooy bu nu yeewoo naka la ñuy sante Yàlla. Parce que boo yeewoo, balaa ngaa wàcc sa lal, da ngay sant Yàlla. Boo wàccee ba teg sa tànk ci suuf nag, nga wax ñetti baat yi. Ñetti baat yi dafay bokk ci li nga xam ne dalay musal ci lépp lu nga xamante ni bii day lor, dalay musal ci sutura bu xaweeku, dalay musal ci gàcce, mais dana la musal tamit ci nga bañ a fàttee tudd Yàlla. Moo tax boo tegee sa tànk da ngay wax: "A'uuzu bika min xizyika, a'uuzu bika min xizyika wa kashfi sitrika, wa kashfi sitrika, wa min nisyaani dhikrika, wa min nisyaani zikrika." Ñett yooyu ngay wax: "A'uuzu bika min xizyika wa kashfi sitrika wa min nisyaani dhikrika." Nga doogaa jóg nag, fekk ne sa yaram bi yépp dal na, Xaaj Babacar.
Jërëjëf Oustaz Mor ci yóbbalu bés bi. Ëllëg geneen yetteel bi ci semaine bi, incha Allah. Oustaz Mor, ñu ngi lay gërëm, ñu yendu ak jàmm.